Mbàkke kennal ko fi ku kennalul sëriñ bi xam billahi kooko sax jërul xam. Sëriñ Saaliw rek a mat a xam, ku ñam ay mbiram daal di xam. Xam naa ne du fi jóg, dama koy waat billahi wallahi, saa ir sa dem baatin bi des fi di fi jóg. Jógal ma xamal la li ma xam ci sëriñ bi. Benn biddiw la bu fenk ci asamaan leeral àdduna. Kii mooy ki nekkoon ci kaw àdduna, jàngal Xuraan ak xasaayid, wetal boromam ba far ñibbi àjjana. Nan ne baatin ba ëppoon saa ir sa ay Sëriñ Saaliw Mbàkke, ñun de siyaare nan la. Mu ne ma lan la yow? Ma ne ko xanaa dëkke jooy Seyxina Seex Saaliw weetal na àdduna ci jëmmam ja dem na Mbàkke. Baram njàppu ndal, baram njàppu ndal, borom njàppu ndal, baram lagan ak ndookan, borom daara njurul ay jëmu ju mel nii fuñ koy jëlaat. Sëmba am ni Yàlla jël ay waay, lu tax man mii bokkuma ci? Xanaa dëkke wax tey Sëriñ Saaliw jëmu ju mel nii duutuñu ko amati. Dinaa ci àdduna nag ba biir suuf gënee ko àdduna. Moo tax ngeen góorgóorlu waat takal laxasaay te moytu say say. Loolu la Seyxi Saaliw Mbàkke santaane. Foofu de lan tëje way wi. Kon nag ndokk ba ñu Bamba bambale suñ Bamba. Ma ne Bamba ji Bamba na Bambam ba Bambam ba Bamba, kenn bambalu ko Bambam moo bambam bambam ba bambam bamba kum bambalu sa Bamba, sa Bamba do Bamba. Waaye nag Bamba Bamba na Bambaay ñépp, ku ne sa Bamba ngi Bamba. Bul woon ak Ahmadu Bambaay kenn du Bamba. Ku ko yëg ku ko yëgul, nañ xam ne kenn ki la ki mata kennal Ahmadu na Bamba Xaadim Rasul, te ku ko kennal mu kenn la ci say morom ba kenn du la romb. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la doole Maam Cheikh Ibra Fall. Yàlla nañ bokk ci milliardaire Serigne Touba yi, yàlla nañ bokk ci milliardaire Serigne Touba yi, yàlla nañ bokk ci milliardaire Serigne Touba yi. Ab murit, ab taalibe yoroo ko yor. Kon nag yàlla nañ yoro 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 ba maa de barke Maam Cheikh Ibra Fall.
Jokkoo ñun boobu la may def jokkoo ñun entier briquet.